Jeex Jàmm ak Feugeula. Feugeula boo xool Jeex Jàmm. Jeex yaa ngi jeex waa ji de barke Rasulullah. Combat bi nag neex bi nii foofu la leen ci wax, waaye na saf sàpp na tàng jër buñ tëjee barrière lu waaye mënal sa morom na ko ko def. Ayca ñu bari ki nga xam ne mooy Jeex Jàmm mu ubbi kàddu gi.
Auzu billah, bismillah, asalaamaaleykum, bismillah allazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samii'ul aliim azim. Maa ngi nuyu ñu toog ci salle bi yëpp, sama mbokk journaliste yi ak yëpp, di nuyu ñi nii yëpp. Waaw, assistance bi nekk ci salle bi yëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu journaliste yi nekk fii, di nuyu Feugeula, di nuyu waa Ñaartali gi ma jóge, di nuyu ñëpp ñu may suivre tamit, maa ngi leen di bëggee, di ñaanal tamit sama ménagère Mamadou Diouf, Yàlla yërëm te Yàlla xaare ko àjjana te Yàlla boole ko malaaka yërmande te Yàlla oyofal suuf ci kawam barkeb Seydina Mohamed.
Looy wax champion? Aca mu gaaw. Jëlal jeex.
Fëgg.
Modou Anta.
Fëgg jure nga bëgg.
Bu sëñ Saliou.
Fëgg di nga jure de.
Taalibe sëñ Saliou.
Yaa may dégg, di nga jure far force doole mbaam. Mbër laa la jàppe woon, mais bis naka tey maa ngi lay bëgg a def comédien. Sa napp bi géej ga la yam de, yaa ngi ci arène bi fii amul nappe de. Sarax ndoo nga añ baa mu siif ak dooleem.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Jaaraama Sidi Ibrahima Fall Lamp. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli suñu ñaari waajur, di sant suñu ñaari waajur ñu yàgg fi lool, di ñaanal kullu waajur, di sant suñu sëriñ, sëriñ Cheikh Rokhaya Fall moom borom digal, xalifa sëñ Cheikh Fall Baye góor, di ko wax ne Fall yàgg fi lool. Di ñaanal kullu Baye Fall ci màggalu Sam Fall bi, yal na ñaan yëpp nangu. Sénégal suñu réew, yal na fi suñu borom def jàmm, ndax bu amee jàmm ñun ñëpp la amal jàmm, bu réew mi amul jàmm kenn du am jàmm. Kon nañ ñaan jàmm yàgg fi. Di ñaanal kilifa diine yëpp, di ñaanal ñi tëdd si hôpital yi, ñu ne si kaso yi, waaw, di ñaanal ñi seen loxo jotul ginnaaw, suñu borom taw fexeel leen. Di nuyu sama adversaire muy Jeex Jàmm, di ko jaale suñu papa ji Mor Diouf, mu doon ku baax, waaw, muy ménager boo xam ne njaboote na ñëpp, macha Allah. Boo taxawee doo xam ne kii lay ménager wala kii lay ménager. Di ko ñaanal fa mu tëdd, yal na ko suñu borom defal aljana firdawsi. Waaw, di nuyu suñu papa yi fi teew yëpp ak suñu yaay yi, di nuyu force de l'ordre bi. Tey wax ne li yëpp bu rafetee Yàlla ñoo ma tax yéen, ndax ay jàmbaar lañ, ay garmi lañ, ñëpp a ngi toog si sées, ñoom toujours au début la ñuy ne di sàkku rek suñu kaaraange. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Di nuyu promoteur bi muy Ilman Lo ak équipe am, di nuyu suma manager Pape Diagne Seras, mu doon di koo xam ne doom la ñu jàppee. Di nuyu champion yi fi toog yëpp, kenn rawul kenn, yëf yi góorgóorlu la rek, ñun ñëpp ay moroom lañ, góorgóorlu la rek, ku góorgóorlu yegg fa nga war a yegg. Waa di wax ne nag mbër góor gu dëgër gaay nii séeri Faris bàyyi faramu ndaw xeeru géej bi bu wow koŋ bi nga dajal, yow tàppet nga, da ngay laam-laame. Xam nga dama doon wër lu nooy ba am si boo dal ba am nu mu demee, mais gisatoo bu nooy, suñu borom dalaa nattu. Barki sëñ Sefal da nga may woo si jure, man ab lébu ma naan yow daxal jure man, yow daxal jure man. Xanaa xamuloo fi ma dëkk? Waa dégg, déglu ma balaa ma laa boobu mbaj. Xanaa xamuloo yow fi ma dëkk? Mais wax paa yëpp dañoo jure, àdduna ñoo fi dàq jure ñun lébu yi, wala loolu yëgu la ko? Xam naa loolu wala xamuloo ko? Àdduna ñun lébu yi ñoo si dàq jure, ma wax la ko tey baa ko xamul. Du ma ñëw la laam-laamee yow de pour ñëw naan ay benn ñaar. Ma doomi bàjjan lam laa jàppee di la ndulli, di la ndulli, di la ndulli. Yow xam nga luy xew.
Fëgg yow woo ne da ngay ndulle, xamoo ko ni ndulle. Jeex la de, ku xew ku yeewu bi maa ngi nii mba war a ma yónni yaakamti moom. Amul lu may laab laamee ak yow nag, lu may naxante ak yow.
Da nga bëgg a jur far force bañ la neex la da nga juree. Daw ma jotaa. Maa ngi nuyu waa Ñaartali, waa Grand Dakar bi yëpp. Xam nga di nuyu waa États-Unis, sama gars yi nekk foofu noonu. Di nuyu waa Touba, waa Alongo, waa Daaru Salaam, sama mbokki Bawol Bawol yëpp maa ngi leen di nuyu. Foog man amul lu may wax ak yow, xam nga laa ma yow sur ba jot ma noq la daan la, xanaa ma jaagal ak presse bi. Amul lu may wax ak yow, xanaa waaye lu may wax doom waaye fëgg fëgg lu civilisé kenn xam. Fëgg gaa yi leen waaye ni fëgg le neuf, le neuf di nga mbéj yow pare.
Yow Yàlla dala nattu, yow xamula lii xew ba léegi, yow daa xamul lii xew ba léegi. Moo wax la waaw, du lépp la ñuy wax sax, mais dinañ la xamal ne lépp yi fu mu toll nii, guddi yi toll nii, dañ toll suñuy guddi te dañ soxla. Xaw ma ndax yaa maa dégg yow dégg loolu. Ilimaan kii war ñoo gën a gone. Combat bi incha allahu rabbi 30 bloc lañ si soxla. Autorité yi ki fi jóge léegi muy Kéba Kanté, waaw kooku suñu borom moo ñu boole, ma doon vidéo am, mu doon suma grand, doon suma lépp. Moom li muy def da koy def loolu à part la, mais dama koy yokkante si suñu papa muy Cheikh Kanté, na ma jàppale man jàppale jël jàmm mi ku si ne mu jëndal ay bolor bi. Waaw ndax bés bi bu taaroo, bés bi daa war a taaru, ndax bésu kilifa la, dafa war a taaru, dafa war a neex, ndax ñun dañ di ay ndaw yoo xam ne suñu loxo jotul ginnaaw, dañuy débrouiller nii rek, lu ñuy fay si làmb lañ koy delluwaat si leneen. Yaa te di la wax ne jeex jeex dinaa jure de, xaw ma nga xam nga xaw ma nga ñàkk a xam ne dinaa jure. Te yow sa bëre sa xamoo sax, yow bëre baal la war a bëre ay kottante yooyu noonu. Ña la dàq kottaa fa nekk, ña la gën a am na équipe kor, ña la dàq kotta gën laa am na, gën laa dof ñoo fa nekk. Yaa maa dégg? Te balaa may jàllee nga dem uti ji doole.
Fëgg sept combats laa def, benn côte laaj daan. Sept combats, sept victoire laa def, sept victoire.
Ngay wër dama bëgg nga déglu ma, bu ñu fi ay sept combats laa def di jaay ay affaire.
Gis nga fëgg.
Déglu ma fii ma wax yow, yaa ma déglu. La nooyu laa doon wër, la lijjanti see nooy la daan lii ba dëgër këj bi la góor ga majeur gi. Dama bëgg nga déglu ma, nekk la ndit yaa ngee door a am sa morom.
Fëgg sa dëgër soxla ma nga ma koy wax, damaa bëgg nga jëfe ko. Man ñaanu ma la dara te laam laa meew ma, laam laa meew ma ak yow dara. Fëgg ñi ma bëreel daan yàgg ngaa wër di leen di bëgg a bëreel ñoom nga
benn affaire mu gën a gaaw jikkee la boor meer dama gaaw a jure.
Kaay dafa neex, da nga bëgg a jure, kaay jure. Fëgg man daw ma yotaa, daw ma yotaa. Waa États-Unis Wës Jàmbaar, sama papa Ibrahima maa ngi koy teg ci loxo Wës Jàmbaar. Mboor kullu mboor mboor bu nekk foofu noonu nan maa ngi leen di woo ñu jàpp ci bolo yi bu baax a baax a baax. Waa ñaari tali Grand Dakar maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax. Waaw maa ngi woo sama yaay Xayta, Xayta Seck, moom gis nañ ko day jàpp bu baax a baax a baax. Waaw ñu ngi koy tàllal loxo mu jëndal ñu ay bolok joxoon ñu ko ndaw yi ñu def esat. Xam nga sama papa président moom tamit naka noonu day jàpp suñu combat, yàgg na jàpp suñu combat, na gën a jàpp. Xam nga ndaw ñu mën a dem stade. Suñu grand Ida Fall borom iPhone yi, borom Maroc, moom tamit ñu ngi koy woo ci combat bi comme ni mu daan def, nay jël ay bologam. Xam nga sama grand Mor Faye taxi bagage maa ngi koy nuyu. Sama yaay Nday Ulay borom añi neex yi, borom restaurant Serigne Fallou maa ngi koy nuyu di ko woo ci combat bi moom tamit. Serigne Mbacke promoteur ak Ousseynou Laye promoteur, comme ni ma leen ko waxoon rek, maa ngi leen di sas bolo yi ci yéen laa ko teg. Ku lu kuy mbawar mbawar xam nga nan teg seen i loxo lépp ngeen jot la ko ci man, ndaw ñu mën a dem stade. Xam nga di ci woo ku mel ne mafia Pikine bi yëpp, Seer Kañ, Seer Kañ, Bàcc Kañ, ñoom tamit dañ may jàppale bu baax a baax a baax. Xam nga waa Pikine booy yëpp mafia bi su ma limee rek damay juum, mbawar mbawar yi nekk Pikine yëpp maa ngi leen di bëggee. Wës jàmbaar xam nga Mbay Thiam, Sakho, Ara Fass, ku ñu mel ne xam nga waa Grand Yoff, sama grand Iba Thiam maa ngi koy woo ci combat bi mu jàpp ci bu baax a baax. Sama grand Jibi ñaari tali maa ngi koy woo moom tamit, Iba Ngone xam nga Mama Jooy Mourou Yaata.
Maam Gorgui Ndiaye mi fi bàyyeekoo barki dem di jaale aussi jeex jàmm champion manager bi Modou Diouf, di nuyu journaliste yi sama xarit yi, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Fatma Dia. Foogoon naa ni li ma gëj si làmb su ma ñëwee dinaa fekk nga njool, mais après incha allahu Di nuyu commandant Thioune Thiam CNG. Di leen wax ni namoon naa waa làmb. Di féliciter aussi Bira Sène si avancé yi mu def, ndax ñi ma xam ñëpp xam ne sama carrière yëpp dama ko xeexal làmb. Waaye nag su ma gisee ni làmb gi avancé, du ma soxor, dinaa ko wax. Ndax bi ñuy xeex lii rek lañ bëggoon, discipline, làmb jox cëram, làmb xam boppam, mbër xam boppam. Et yaakaar naa ni nañ gën a góorgóorlu, gën a jàpp, gën a discipliné, lépp dinañu fekk si, ndax làmb mooy lépp. Di nuyu sécurité bi, Pape Diagne, sama diggante ak yow ñëpp xam nañ ko, sama mag nga, sama xarit nga. Di tàmbalee ci kàddu yooyu di nuyu waa Louga, waa Fatick, waa Dakar, surtout ma Yoff ak Ngor. Di nuyu Feugeula nii, Sénégal yëpp xam nañ ni mooy sama garde du corps. Elimane nag indi ma sérieux problème ci combat bi, ndax ki ko tuddee ba may ñëw dafa ne ma soo demee na nga neutre, ndax ñaari xale yiy bëre crème làmb la. Di jotali axlu làmb yépp nuyoo docteur Cheikh Kanté, nga xamante ni tàyyee naa wax man Kéba ni mooy sama waajur, ndax ñépp xam nañ ni Kéba Ibnu Cheikh weesu naa diggante doom ak waajur sama diggante ak moom. Sama sëriñ la, sama référence la, sama xarit la, sama lépp la. Di wax ni Elimane, Ñambur bi nga xamante ni tey moom ngay représenté, man Louga laa jàngee, màgge Algérie, soog a ñëw Dakar. Kon donc yaakaar naa ni soo xewlee man dama ci am cër. Nga wëlbatikuwaat encore dugalaat ci Feugeula, beneen cër ñëw. Nga wëlbatikuwaat tuddee ko sama sëriñ, beneen cër ñëw. Ma ñëwaat fii, mbër yépp ku ci nekk ñu wax ko ñu ñàkk ko wax, sas ma cër. Te incha allahu addiya gi ma war a joxe si sama bésu waajur bi, ku ci nekk ci ñoom dinaa fexe nga jot say lorowu billet. Di ñaan Yàlla ñu àgg si le 9 ak jàmm. Ardo, dama laa fàtte nuyu, moom ki tax ma xam ko sama jëkkëru rakk la. Mosuñoo gisante, tey nañu soog a gisante, mais mu nekk xale bu yaru, de temps en temps di ma woo di ma nuyu. Kon su ma ko gisee war naa koo nuyu. Waaw, combat bi nag ki ma faral moo ngi sama biir xol, du ma ko wax. Waaw, moo daal le 9 incha allahu dinaa ñëw, dina am cumbukaay bu ma jaar, dina am puus bu ma fekkee, te dina am ku ma remettre drapeau bi incha allahu. Di ñaan que le meilleur gagne. Feugeula, bàyyi jeex mi ngay tooñ. Yow ñëpp ci yar ak discipline lañ la xamee. Dama bëgg yéen ñaar mu nekk combat bi gën a fair play ci saison bi. Ngeen bëri ko ci fulla, bëri ko ci fayda. Ki nga xamante ni maa ngi koy ñaanal mu daan, mu daan, du ma ko wax nag, mën naa nekk moom, mën naa nekk jeex. En tout cas daal du ma ci wax. L'essentiel mooy bëri leen ko ci fulla, bëri leen ko ci fayda, que le meilleur gagne. Yéen ñaar ku ci nekk jox naa leen sama kàddu fii, di ngeen jot sama soutien ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, lu wutee ak li nga xamante ni dinaa ko teg sama loxo xarit yi, sama morom yi sax laay wax. Di remercier waat encore Elimane, di leen wax ni gën leen a jàppal xale yi, ñii loo leen fay jar na ko, parce que lii mooy làmb, ñii ñoom ñooy làmb. Ñii tey amuñu benn Kéba ba nga xamante ni suñ ko bëggee gis léegi mu yëkkati ay millions jox leen. Amuñu ay autorités yi nga xamante ne séntu nañ ci ñoom yenn mbooloo yi ba di jël xaalis di leen ko jox. Seeni ay nit lañu am, seeni ay xarit, seeni ay wayjur, mu jaral leen ñuy jaay seeni yëf, di collecter, di organiser lu ne pour mën ñëw ci bés yi. Di ñaan ni ñu leen tëggee nii, Yàlla ibbil la ay bunt si sponsor yi ba nga mën leen fay ay millions, parce que ñii kenn gënu leen a mérité ay